Yonent bi nee na: wa taftariqu ummati ala 73 firqa. Nee na ginnaaw bu fi jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, nee na aw xeetam wii dinañ xàjjalu ko su lu tolloog si 73 parties, 73 parties, maanaam 73 tariqa. Kulluhum fi naar. Nee na ñoom ñëpp safara lañ jëm, illa waxida, ba mu des benn. Saxaaba yi ne: yow yonent bi Yàlla bi, kenn kookee nga xamante ne moom àjjana la jëm, moom kooku moom mooy kan? Yonent bi tontu leen ni leen: man kaana mithli ma ana alayya wa ashaabi, képp koo xamante ni nekkoon nga ci li ma nekkoon man ak samay saxaaba.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ngir jubbante suñu doom ji nga xam ne doom la ci man. Man maa ko tuddee sama ndoom. Mi ngi may tooñ naa ma aspap. Gis naa rek mu def ab vidéo di ma tontu. Sama ndoom, man tontantewu ma ak yow, xalaatuma ko sax sëñ bi. Maanaam yooyu, maa man dama lay laabiire. Man li ma la def mooy laabiire la nga gàgganti ko. Da ngaa tuumal Yaxya ibn Abi Kathir, da ngaa wax ne Yaxya ibn Abi Kathir daa wax ni boo dajee ab sufiyank, alors que Yaxya ibn Abi Kathir waxut loola. Lañ nettalil Yaxya ibn Abi Kathir ne moom la wax, dañu boo dajeek nitu bidaa. Baatu sufiyank musta tukkee ci làmmiñ Yaxya ibn Abi Kathir di ngàññi tasawuf. Loolu musta am, amul benn asar boo koy fekk. Bal sax mboolem asaar yi ñu askanal salafu saalih ci nañ dañoo ngàññ tasawuf yëpp, benn wéru ci. Du ci yi ñu askanal Shafii, du ci yi ñu askanal al imam Malik, du ci yi ñu askanal al imam Ahmad ibn Hanbal, du ci yi ñu askanale Abu Muhammad Marwan ibn Muhammad ad-Dimashqi. Alors vidéo bi, mbokk yi, est-ce que xam ngeen ni sunu tànk li sama rakk ji, maanaam couverture vidéo bi daa di da ab benn image la boo xam daa teg fee, daa di seene aljanna ak sawara. Côté bi jëm ci aljanna mu bind ci ahlu sunna, côté bi bind, yaani côté bi biñ di seene image sawara mu bind fa sufiyanke, c'est-à-dire sufiyanke sawar lañ jëm, ñun ahlu sunna ñu dem aljanna. Maanaam man li ma nekk moo baax, yow li nga nekk baaxul. Li ma nekk man aljanna, bu ëllëgee bu saa taxawee aljanna laa jëm, bu saa taxawee yow sawara nga jëm. Fi ne nii tout tànk lii ak ñu mel ni ñoom, boy yi ndaw yi, lii lañ leen gëmloo. Maa ngi gis yambar moom Abul Albani, maa ngi ko gis ci commentaire tout tànk lii mu naan jël ma privé. La ma wóor mooy daa bëgg a jël bor bi ko orienté. Li ma ne leen la bii de mooy ngeen dénk boy yi ñu maanaam ñu teg njàjjee te dem sàkku ji xam-xam. La ma wóor ba ne la ma wóor mi ngi naan ko envoyé message en privé. La ma wóor ba wóor mooy da koo bëgg a orienté ci yoonu bon yi mu ne. Boy yi ay boy yi ndaw lañ, boo wutul sax nand la guñu leen, pare guñ ci am njàng, nañ dem jàng seen ariwu ji. Tekkiwul ne man mii di wax dama pare ci am njàng de, waaye ñoom ñoo ci rawati. Barki dee moo njaay lañ fer duñ bëgg ñëw dugg ci daawa. Waaw, waaye kalaasu Abu Albani, Abu Albani, yow li ma jaaxal ci Abu Albani mooy moom fi mu ne nii mën naa fekk ab laay, waaye du yéeg de, xalaatu ko sax, day toog di diglu, ndax ñi mu wut a yéeg, bu yéeg di affronter ahlu sunna dootu ko defati. Tayib, tout tànk li wax ju dangereux ji ma gis nga pensée yi ma xale bi, booy bi, dama ko bëgg a def occasion pour leeral lu bare bari ci pas gars yi, pas-pas bi ñu am ci alwala wal bara ak pas maanaam takfir ak tabdia, pas-pasu takfir ak tabdia gi, idée takfir ak tabdia gi ñu yor jëmale ko ci seen adversaire, te mooy sufiyanke ak ñu mel noonu, dafa jéggi dayoo. Fii booy bi gëmloo nañ ko ne ko yowmal xiyaam sufiyanke yii nga dëkkal sawar lañ jëm, yow mii aljanna nga jëm, yaa ngi ànd. Loolu lañ ko gëmloo fi. Waaye comme dañ koo yàq, defal ko lavage cerveau, lavage du cerveau, dañ koy jubbanti rek leeral ko. Mooy booy xadis bii nga xam ne moom nga jëfandikoo, wala boog sama ndoom, baatu booy xëy na day xaw a kii, sama ndoom, xadis bii nga xam ne yow moom nga jëfandikoo muy ñu koy tuddee xadisul iftiraq, nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne wa taftariqu ummati ala 72 firqa. Xadis bi du xadis bu wér, doonte am na borom yu ko wéral, waaye am na borom yu ko tadif. Bi waxee borom xam yi wuutee nag, bu ñu xoolee nga gis ne yoon yim jaar yëpp dafa am problème. Te li ñu tuddee darajatul xasan li xayrihi, xadis bi mënu ko am, xilaafan li qawli al baad. Dëgg la, am nañu ko wéral, waaye am nañu ko tadif. Foofu borom xam dañ caa wuute. Al imam Razi dafa jam ziyaada bi, bu dee ci mujj ñi ñu baree bari gis nga. Waaye xadis bi jii ñi jàng muy xadis iftiraaq, teewut borom yi bari dañ koy indi ba ci borom xam sufiyanke sax. Al imam al Ghazali rahimahullahu azza wa jal, yaakaar naa rotal na ko ci al Munqidh min ad-Dalal, ni ki noonu Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci al Mughni, ni ko noonu al imam Ash'ari bu mag boobu nga xam ne mooy al imam al Baghdadi, Abdul Qahir min Mutahir al Baghdadi. Maam mën nañ ko utiliser ci ne xadis bi day dëggal iftiraaq, waaye lafdu kulluha fi nnaari illa waxida moom du lafdu bir. Léegi nag lafdu boobu boo ko leerlut.
Ànd ak ne xadis bu fekkoon ne lafdu ay wér na sax, day am na ne nu ñu koy déggee. Maanaam yow ña nga jàpp ne ñooy ahlul bidaa, ñoom la yul asalam bëgg a waxal, ñoom ci jëmmam ci alfirqatu naajiya la ñu bokk, muy ahlu sunna jamaa ak Sufyaan kii ngi ci aju. Mais xadis bi lafdu Abi Hurayra moom moo ci wér. Lafdu Abi Hurayra ay Abi Daawud rotal na ko, Ibn Maaja rotal na ko. Abi Hurayra dafa wax ni yul asalam daa wax ni iftaraqat al yahudu ala ihda aw ithnatayni wa sab'ina firqa. Xadis bi yëpp waaye kulluha fi nnaari illa waxida, moom newu ci. Bokk na ci lafd yooyu ba tey mooy lafd Awf ibn Malik. Awf ibn Malik lafd boobu tamit leeraloon nañ ci ne du lafd, dafa am problème. Lafd Amr ibn Awf al-Muzani du lafd bu wér. Lafd Anas ibn Malik du lafd bu wér, dafa am problème. Lafd Saad ibn Abi Waqaas du lafd bu wér. Lafd Abi Mu'ta al-Bahili ci kitaabu Sunna ibn Abi Asim dafa am problème. Lafd Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu min ci Sunan Tirmidi, al imam at-Tabarani rotal na ko ci al-Mu'jam al-Kabir, dafa am problème. Lafdu Anas wala lafdu Wathila min ci al-Ibana al-Kubra libni Batta min ci al-Shari'a lil Ajurri dafa am problème. Maanaam xadis bi mooy ziyaada bi ñëw daal ne ñëpp sawar lañ jëm, benn jëm aljanna. Ziyaada boobu du ziyaada bu wér selon les règles scientifiques de ilmul xadis, maanaam règlement ilmul xadis bu ñu sukkandikoo, lafd boo jël am na problème. Ba ci lafd Abi Hurayra bi nga xam ne moom la ñu wax ne moo wér ci bunt bi sax, dañuy wax ne yaani ala darajatihi mooy xadis bi xasan la. Muhammad ibn Amr, yaani an Muhammad ibn Amr ibn Salamata an Abi Hurayra radiyallahu anhu, yaakaar na. Kon loolu ci laa biir la bokk. Ñenn ci borom xam yi ko tadif bokk na ci ñoom al imam Razi, ci liñ ko askanale ci al-Fathul Kabir. Ash-Shawkaani tamit bokk na ci ñi jëm ziyaada bi, niki noonu ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñu ko wéral ak ñoo xam ne wéraluñ ko yaani bi zaatiha, dañ ko wéral bi majmuuci turuqiha. Ku demee ne al loolu mooy nduru zahiru Sanii Ibni Kathir rahimahullahu azza wa jalla fi Bidaaya wa Nihaaya, loolu lay ndur. Ibnu Taymiya loolu lay xaw a junj, mooy bari na loolu siiwul majmuuci turuqiha, waaye nag loolu fii nazar. Kon yu mel nii boo ko gëmloo ak tuut tànk lu mel nii mu ñëw taxaw ci penc mi naan yéen ñëpp sawar ngeen jëmal aljanna. Fi ñu ne kii bala ngaa xam idée yi garaaw yi ñu sol ci bopp bi te moom yëgu ko, fi ñu ne moom innocent la, moom daxiya la, daxiya maanaam moom victime la, victime ay naam, victime la ci ay lënt yuñ tuur ci bopp bi. Fi mu ne wala boo xam mooy gone gi bu demoon ba am pouvoir, xoolal idée yi mu yor. Gis nga vidéo démb ba nee na Sufiyanke lekkandoog moom wóorut, bu jaaree ci penc teggil ba tuumal ci xew am kitir na ba ko teg yoo xam ne tudd sax baatu Sufiyanke aslan, baatu mubtadi la jëfandikoo. Tey jii ñëwaat na am idée ñëpp sawar yi, ñëpp sawar la ngeen jëm, aljanna laa jëm. Yii day li moo yàq société, surtout yi bari li moo ko yàq. Sama ndoom dellul ginnaaw, dellul ginnaaw, dellul ginnaaw, comme na ma la ko laabiree woon démb ci ndéggat la. Baraka. Qasidatun bi unwaan saaruxatun min umqi sadr ila xafaafish salafiya الصادرة للنيل من جناب البشير البدر للفقير عبيد ربه عفى الله عنه البحر البسيط. هذه القصيدة إلى أولئك الشناظير، أولئك الأفراخ الذين يقضون جميع أوقاتهم في التيك توك، الذين كانوا يريدون المهاجمة للطعن في شخصية بشير جاي البدر حفظه الله تعالى ورعاه. مطلعها: أضحوا فيستنعق الببغاء ضجته لكي يشوه مشهودا جلالته. أضحوا فيستنعق الببغاء ضجته لكي يشوه مشهودا جلالته. عين الخفافيش كلا غير مبصرة ضوءا من الشمس إذ زانته عن لمعته. وكيف يرفع ضحضاح وشيلته قبالة البحر إذ هاجت غميرته؟ أم كيف يبلغ خنزير بصاقته رأس الشوامخ هذا الذل يحسده؟ وكيف يبلغ خنزير بصاقته رأس الشوامخ هذا الذل يحسده؟ عند المواقع يستحثون عجته مثل اللواهذ إذ ينبحن عزته. يا واقفين أمام البدر فانصرفوا، فإن من فطر الحيتان يحفظه. يا واقفين أمام البدر فانصرفوا، فإن من فطر الحيتان يحفظه. لي الصوارم في الأعناق أضربها طعنا يحرق أكبادا وقيعته. يا دوحة ليس للأعداء ضعضعة يحركون بها دوحا وأغسنه. فاعلم بأن رؤوس القوم فارغة لا تستحق جوابا منك مصدره. فاعلم بأن رؤوس القوم فارغة لا تستحق جوابا منك مصدره. لا يعرفون قبيلا من دبيرهم ولا فرائد دين بل سنته. لا في الأصول ولا فقه الديانة لا فن الحديث ولا فهما يرسخه. يا من لأهل كتاب الله مفخرة، يا من إعانة أهل الله منيته، نستودع الله جسما فيه روحكم كذلك الروح ما دامت تحركه. للفقير عبيد ربه عفى الله عنه إلى خفافيش السلفية في التيك توك.